Fa tabarakallah, mbokk yi, di dellu si continuer ak yéen fàttalente sunu téere bii di Muqaddima al Izziya. Ñu ngi woon ci ñaareelu buntu téere bi, mu nekkoon ci wàllu julli. Tey mu ñuy jàngal assalawaatul mafruuda, julli yi nga xam ni moom la Yàlla farataal ci jaam bu nekk, ban ak ban la ak seeni waxtu. Loolu lañu fàttalente tey. Mu ni assalawaatul mafruuda, julli yi nga xam ni moom lañ farataal ci jaam bu nekk wala ci jullit bu nekk ci journée bi, xamsatun, juróomi julli la. Az-zuhru mooy tusbaar, wal asru ak tàkkusaan, wal maghrib ak timis, wal ishaau ak julli gee, was subhu ak julli suba. Mu ni nag wali kulli waaxidin, ñeel na bépp benn ci yi, min haaj ñoom waxtaan ñaari waxtu. Bu nekk ci julli yi am na ñaari waxtu yoo xam ni ci nga ko war a def. Ixtiyaariyun, dafa am waxtu woo xam ne moom lañ tànn ni la ci nga ko war a def. Wa daruriyun, ak waxtu daruur boo xam ni loraange ak ngànt mooy tax nga mën koo def ca waxtu woowee. Mu ni nag fal ixtiyaariyu li zuhri, waxtu wi nga xam ne moom lañ tànn ni nañ ci julli tusbaar, min sawaali samsi, mi ngi tàmbalee ci jéngari biku jant ba, li aaxiril xaama, ba ci mujjug xaama ga. Buñ la ko doon tegtal ci heure, dañ naan la su 1h30 jotee, foofu la waxtu tisbaar tàmbale, dem ba 4 heures pile jàpp 4h30, foofu la waxtu tusbaar yam. Waxtu wi nga xam ni moom lañ tànn ci nga war ko cee joxe. Temps boobu yëpp, saa yoo ci jullee, yaa ngi julli ci ixtiyaar yi bi, waxtu win tànn. Mu ni aaxiru xaama googu mu la wax nag, waxoo moom awwalu waxtil asri, mooy commencement waxtu tàkkusaan, ilal isfiraari samsi, jëm ba gelug jant ba. Jant bi suy waaja so, dafay xaw a asamaan si day xaw a zone. Mu ni fa la waxtu tàkkusaan yem, maanaa jamonoy 18h40 jàpp 50, foofu la waxtu tàkkusaan yem. Mi ngi commencé 4h30. Walil maghribi, ñeel na timis, bi xurubi xursi samsi, ci sow jant bi. Woowu moom nag mu dayyaqun xayru mumtadda, waxtu wun xatal la, nekkul lu yaatu, ba nga xam ne yuqaddaru bi fi'liha ba'da taxsili shurutiha. Ñu ngi nattale waxtu timis temps bi nga xam ni ci nga koy def ginnaaw boo matalee charte yi ba pare. Mu mel ni tey bu fekkee dañ ni ñu ngi julli 19h20 wala 21 timis, daanaka soo jullee entre 20 ba 30, foofu la waxtu timis di yem. Maanaam diggante bi ngay jullee ak fi ngay sëlmale 10 minutes daal, foofu la waxtu yem, ndax waxtu gàtt la. Walil isha, ñeel na julli gee nag, min xayubati shafaxil ahmar, safaxu ahmar bu fàddoo, maanaam xonq-xonq yi nga xam ne moo nekk ci jant bi après timis, moo nekk ci asamaan si, soo demee ba gisatoo ko, foofu la tàmbalee. Mel ni ay 20 heures jàpp 20h30, ila sulusi laylil awwal, ba ci ñetteelu xaaju guddi bu jëkk gi, dem ba jàpp 23h30, côté yooyu foofu la waxtu gee yem.
Wali subaxi, bu dee julli suba, min tuluuxil fajri sadiq, mi ngi tàmbalee ci fajar gu dëggu jàpp ay côté 5h30 jëm suuf, lil isfiraaril ala, jëm ba ci set gu kawe ga, maana dem ba ay 7h30. Foofu la waxtu wi yem. Mu ni nag wa daruuri yi, daruuri yi li suba ñeel na suba, minal isfiraari axla, mi ngi tàmbalee ci set gu kawe googu nag, ila tuluuxi shamsi, ba jant bi génn. Bu fekkee suba ginnaaw 7h30 jàpp 8 heures, foofu la daruuri bi yem. Bu paasee 8 heures nag ci julliwoo suba, sooy julli da ngay fay, mais dootoo tudd kuy joxe ci waxtu, dootoo tudd kuy joxe ci daruuri. Wali suxri, bu dee tusbaar, maanaam daruurim min awali waxtil asril muxtaar ila xurubi xursi samsi, ci commencement tàkkusaan, fi ko tàkkusaan yemee 4h30 ba kere jant bi so, loolu lépp daruuri tusbaar la. Boo fi jullee kuy joxe nga tudd ba tey. Walil asri min al isfiraari ila waxtil xurub, bu dee timis tàkkusaan tamit fa waxtoom yem, maanaam ay 18 heures yooyu et demi ba kere jant bay so, loolu lépp tamit daruuri tàkkusaan la. Walil maghrib, bu fekkee timis la, minal faraaxi minha, mu ngi daruuri mi ngi tàmbalee ginnaaw ba nga paree ci moom rek, ila tuluxil fajri, jëm ba fajar di jot, dem ba 4h30 jàpp 5 heures. Walil isha, bu dee gee tamit daruureem mi ngi commencé min axiri sulusil awal, ci première xaaju guddi gu jëkk gi, maanaam ay 10 heures jàpp 11, 23 heures, ila tuluxil fajri, dem ba fajar di jot, 4 heures jàpp 5 heures. Loolu mooy waxtu yi. Léegi nag mun la tanbiihun, lii ak leeral la. Man képp koo xam ne aqara, da nga yeexe asalaatu julli, ilaa waxtu daruri, ba ca waxtu daruri ba, min xayri usrin, ca benn ngànt taxul, asima, ki def loolu day am bàkkaar. Tusbaar wax nan la waxtu mi ngi commencé 1h30 yem 4h30. Diggante boobu bépp bu fekkee julliwoo ba 4 heures passé ci julliwoo tusbaar, kon waxtu yi passé na. Bu fekkee da nga dem ba nag 5 heures jokkoo julli ca ngànt, benn ngànt taxut, kon yëgal ni loolu nga def bàkkaar la. Kon waxtu bu ci nekk bu waxtoom jeexee nga bàyyi ba daruri bi nga doog koo julli te amoo ngànt, loolee la ñuy wax la nga def bàkkaar la. Wal usru, ngànt yi tax nag doo mën a julli ci waxtu yii la. Alxayd mooy ki gis mbaax ci jamonoy waxtu wi ci setul. Wa nifaas, wala ki am doom ci biir waxtu wi, kooku tamit tabarakallahu bu jullee du am bàkkaar. Wal kufru, niki noonu yéeféer bi tuub ci daruri bi, kooku tamit du am bàkkaar su ci jullee. Wasiba, xale bi nga xam ne ci daruri bi la masuur, moom tamit fa tabarakallahu du ci am bàkkaar su jullee. Wal junuunu, ki nga xam ne dafa dof daa di tane ci daruri bi, kooku tamit du am bàkkaar su jullee. Wal ixma, ki amoon meles, maanaam xëm ba waxtu wi paase, kooku tam bu jullee ci daruri du am bàkkaar. Wan naw mu, ak ki nga xam ne da doon nelaw ba waxtu wi paase. Wan nisiyaan, ak ki nga xam ni dafa fàtte. Ñii ñooy ñi nga xam ne buñ jullee ci daruur duñ am bàkkaar, waaye ku dul ñii soo jullee ci daruur da ngay am bàkkaar, fa tabarakallah.